Yemale ma su ma yoon nekku ci li ma bëgg a wax moom dinaa ko wax. Bu live bi daggee dinaa ko defaat beneen bis. Am su ma wax ji moom ay signalé live ak yooyu munu ci dara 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 dara. Man dinaa wax. Ay borom baax, borom tawfiix, borom xéewal. Xéewal borom bi Yàlla la, yaa ngi bokkaale. Amir Sultan Mbàkke, yow Amir mooy buur, Sultan mooy buur, nga boole ñaari buur fan? Te yow Sénégal kenn xamu la. Ah, léegi ñi gën a dangereux, maanaam criminel yi gën a dangereux léegi ci Sénégal, criminel yi gën a dangereux ci Sénégal mooy petit Mbàkke Mbàkke yi. Wallahi azim, Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi ñoo gën a dangereux ci Sénégal, te kenn du ci wax dara, kenn du ci mën dara, parce que ay Mbàkke Mbàkke lañu. Wax jii may wax nag, maa ngi koy waxal ñi bokk ci Mbàkke gi te donnu Sëriñ Tuubaa ci jikko ak xam-xam, di def lu baax. Ñoom laay waxal wax ji, ndax mënuñ koo wax. Maanaam buñ seppee imbécile yi ci boole li ci bokk rek, ñu xam le vrai Mbàkke Mbàkke. Mooy ñi am xam-xam, dundu yëfi sëñ bi, di bay dundee, di toppatoo seen soxla, di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Ku leen lor ñu muñal la, lu ñu am jox la. Ñii moom maa ngi leen di teg ne leen di leen ziyaare, di fóon seen loxo, di leen màggal. Waaw. Léegi nag ñii nii sell nii nga xam ne saa yu ñuy saaga Mbàkke Mbàkke yi, ñi bon ñi ñoo koy def, ñu boole ci ñëpp, ñu man ñooñu laay waxal. Ki bëgg a déglu mi ngi dégg, ki bëggut a déglu su ma yoon nekku ci moom. Ñi sant Mbàkke bokk ci tabaax, di def lu yiw, di wax lu yiw, bàyyee nit ñi seen jabar yeeg seen alal yi, sàccuñ ko, fenuñ leen, lijjantiwuñ leen. Ñooñu maa ngi leen di nuyu ñoom ñépp, di leen teg ci kaw, di wàcc ci suuf, di fóon seen loxo, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, ndax seen dund am na njëriñ. Yéen ñooñu nag lay ñaan ndigal ngeen may ma ñu ndaw ñi nga xam ne ñoo yàq seen der, ma jëflante ak ñoom. Ndax ab xaj dañ koy bàyyee xaj mu naan ko wow wow, ñu xam ne ay xaj a mën a ànd. Imbécile dañ koy bàyyee imbécile muy wax ci moom, ñu xam ne imbécile yi ñoo mën a ànd. On est d'accord? Ok. Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi ñu ngi jàpp jigéen ñi, di leen tëddee ba di leen biiral, duñ leen toppatoo, di yàq seen biir yi ak di sànni doom yi. Loolu kañ la war a arrêté? Ak den ciy wax wala duñ ci wax, wala den koy bàyyi noonu mu sedd, mel ni musu fee xew? Waa léegi yow nan ngay bokkee ci Sëriñ Tuuba ak ni mu baaxee, ni mu foore, ngay dugal ci xeet wi koo xam ne nam juddoo lislaam daf ko bañ tamu sant Mbàkke? Ku tooñ Sëriñ Tuuba? Yow mi ko def wala man mi ko wax? Moom kay ñaara mën a am. Yow nga tooñ ko wala ñun ñaar ñëpp, mais duma dem moom. Tey am naa ci yu bari, yu baree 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 bare ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, waxtaan wax dëgg ca la. Dangay xam li xew, nga woo leen, waxtaan ak ñoom, ñu nangu ne ay nit lañu, dañuy lekk xorom, dañu juum, ñu nangu seen doom, nga bàyyi mu dem. Waaye Abdou Lahad Mbàkke, doomu sëñ Dam Atta mi fi jógee bu yàggut, yàlla na Yàlla jéggal te yërëm, yóbbu àjjana yi gën a kawe, doomi Cheikh Ibrahima Mbàkke, doomu Sëriñ Touba, Abdou Lahad Mbàkke moomu moo biiral Ayda Njaay Thiès.
Ma amee audio yi, amee audio yaayam, amee audio baayam, fa mu ko yóbboo mu yàq biir bi, xaalis ba mu ko joxoon, appel enregistrement yépp. Ma woo yaayam, woo mag. Waaw, loolu dafa rafet ci askan. Gisu leen woon xibaar ku jëloon xale bu jigéen bu am 17 ans, rey ko, dugal ko ci barigo? Ku ko defoon, nu mu sant? Mbàkke. Waaye yu ñaaw yi nag dañ ci war a wax ngir askan wi ñoŋ, parce que ku mel ni Seexu Ahmadou Bamba ak njabootam, li ñu def ci réew mi, ku ci bokk war ko yàq, den laa war a seppi, wane ne yaay ki bon. Gis ngeen sutura beeg mëpp mëppal bi ak naan noo wax ji rafetul, neen ko nii Mbàkke défendre. Non, da ngeen di défendre dëgg. Bu leen fàtte, yéen ñi santul Mbàkke lay wax, soi-disant taalibe yu xamul seen bopp yi nga xam ne xamu leen fu ngeen di taxaw, yéen laay wax. Li leen yóbbu Touba moo yokk ci Yàlla, mais du défendre fenkat ak caga. Yóbbuwul leen Touba kat. Yéen taalibe yu xamut dara ci àddina, yeggu leen fen, yéegu leen fen, xamu leen li may wax, nekk fii di défendre non dafa ñaaw, Mbàkke Mbàkke nangam. Dama ne ho, li leen indi Touba, li leen fa yóbbu, xam ngeen lan lam? Seen kër baay moo amut leer, ngeen dem wuti leer Touba. Seen kër baay moo amut ko mel ni Serigne Touba, ngeen jugee Touba pour yokk ci Yàlla. Waa ku dem pour yokk ju ci Yàlla nag, nooy défendre fenkat, njaalokat, sàcckat, ku duul, simplement parce que Mbàkke la sant? C'est faux, c'est pas normal tamit, logiqueul, logiqueul la. Xam nga ban taalibe mooy défendre sëriñ bu bon? Mooy taalibe bu bon di bëgg ku ko nax ci Sëñ Touba. Waaye wallaahi tallaahi, bis bu ñu yeggee yowmal xiyam, ngeen xam ne Sëñ Touba musta fo, musta folu, musta foyee borom. Yéen nekk leen ci caaxaan rek. Man nag li leen di gêné, gêné wu ma. Mbàkke sant la, joxaane sant la, Mbàkke Mbàkke sas la, mais du privilège. Sas ci war a jàng, sas ci war a xam, sas ci war a jub, sas ci war a jubal, sas ci war a def lu baax. Looluy Mbàkke Mbàkke. Mais am na ñoo xam ne duñ ci sax bokk, dañuy sant Mbàkke, maanaam yàgg neen Tuuba, jàng neen, ñëw neen, seen papa taalibe loolu, ñu mujj yóbbu seen tur ndaam, changé seen sant, sant Mbàkke, di def la ñuy def. Nga foog ne ñoom ñëpp Mbàkke la ñuy sant, wallaahi santuñ Mbàkke. Am na ñoo xam ne it ay jaami Mbàkke Mbàkke leen, dañoo moomoon seen maam, santuñ Mbàkke, maanaam Mbàkke leen, mais duñ vrai bi. Am na ñoo xam ne seen baay moo ci bokkoon ni, mais dëgg-dëgg jógewuñ ci sëñ bi nag. Sutura bu yàgg boobu nag, doomaraam yooyu ñooy def yi fi doomaraam. Su ko defee ñu askanale ko Sëñ Tuuba. Gis nga, watawaaso bil xaq la Alquran wax, lu mu ca teg, watawaaso bi sabr. Su boobaa jàmm mën a am. Neen waxante dëgg. Suñu waxante dëgg, dëgg gi métti na, ñu muñalante, mun a am jàmm. Lépp lu ci bokkul neen ko teggi, neen ko génne, lu ci bokk neen ko ca def. Après jàmm day am. Kañ la war a baax? Léegi nag ma bëgg yéen petit Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi la ngeen régler seen bopp te xam ne seen maam lim leen liggéeyal ci àddina xajut ci yéen. Balaa ngeen koy xam, ngeen doyloo ko rek te toog benn place. Bu leen neexee sax bu leen liggéey. Wallahi bu Yàlla yónniwul nit mu indi malayka indiwul, Yàllay wàcc leexal leen. Loolu la séq ak boromam. Ñàkk ngeen personnalité ba xamu leen li leen Sëñ Tuubaa jox. Ñàkk ngeen wërsëg bay dabu loo xam ne lu sibu la, lu xeebu la. Ñàkk ngeen personnalité ba kenn wóolootu leen. Sëriñ boo xam ne taalibeem ñanguwut a sëy ak moom, wóolu ko këram. Yéen kenn wóolu leen a bàyyi seen kër. Bu ngeen gën a dañ leen di jëlal oto, parce que ku ci naanul sàngara dorogew day katt ci jigéen ñi.
Mais taalibe dëgg bu sañoon tey fii ku fi Sëñ Tuubaa gane si woon doo ko yóbbu hôtel, sa kër lay fanaan, sa lal, ngir nga barkelu. Mais kenn wóolootu leen a bàyyi këram. Wallahi azim, dañuy lijjanti hôtel kay ak buux buux kuñ la sànni. Bu ngeen ñëwee wax waa doo ubbi sa gémmiñ gi nga wax, onk bi dafay metti. Waxal, waxal ñu dégg lan nga bëgg a wax. Ku ne nga laaj ko di ko sonnal. Dégg naa benn murit bu xorom la, ma ne ko waaw, Mbàkke Mbàkke moom lu tax du ñuy wax ci kaw? Mu ne ma biñ dugalee Sëñ Tuubaa ci fuur bi, sedd bi ko jàppoon moo jàpp Mbàkke Mbàkke ba tey. Ma ne ko gëm naa ko ci Sëñ Tuubaa de, waaye am na ñoo xam ne moom imité ak reewantu rek moo leen jàpp. Waaye wallaay bis bu ñu sonnee dinañ yuux. Waxal. Xam ngeen lan la? Magi Mbàkke Mbàkke, kale ma wax ne lu tax Mbàkke Mbàkke di wax ci suuf. Magu Mbàkke Mbàkke dañoo mënoon a jàng ba duñ daan mën a jàng ci kaw. Zikarkat yaa daan wax ci kaw, ñoom ci suuf la ñuy jàng. Jàngkat bu gaaw làmmiñam day bar ba pare waxam day suufee, parce que làmmiñ bi toujours day diis. Booy wax wirdakat dana léegi nag bañ di xoddamteku moo tax dañuy wax ndànk, mais wallaahi du feem. Ñi koy toppandoor nag mooy feem, ñoom sa naturelul. Bala nga xam ne naturel nga fekk leen seen biir ñuy waxtaan, ñoom ne dañuy wax ca kaw. Mbàkke Mbàkke ndaw yi bu ñu la seet seen yi bay wax ci seen biir dañuy xaqataay wax normal, mais bu taalibe teewee luñ créé la. Mais ñu mag ña ko daan def, tudd Yàlla ak jàng mu bari moo tax mënuñoo wax ci kaw. Tudd Yàlla gu bari, njàng mu bari, war a pare ci alquran bi, war a jàng xasida yi li la sëñ bi bàyyee pare, war a tudd Yàlla day bëri bëri goo xam ne dañuy tay la wax, maanaam dañuy dem ba séexlu wax, ndax nañuy waxee ak seen borom bànneex ba muy neex mënatuñoo wax. Mais ñu ndaw ñi moom dañ koy imiter, dañuy wengalu képp ko ba mu dëgër. Du naturel sax, day soof. Lii moo tax Mbàkke Mbàkke di wax ci suuf. Ay bañ dugalee Sëñ Tuubaa ci fuur beeg sedd bi, yooyu neexal waxtaan la rek. Sëñ Tuubaa mook boromam, mook boromam la. Waaw, bañ ko dugalee ci fuur bi moom leen dugaloon, la ko fa sauvé mook boromam la. Loolu yooni doom nekku ci, yooni sët newu ci, du lu ñuy hérité, du lu ñuy donn. Waaw, nattu duñ ko donn, dañ cay toll. Loolu c'est faux, ah, c'est archi faux. Nattu duñ ko donn, den cay yegg. Waaw, kenn donnul nattu Sëriñ Bàmba. Lam jaar ak fam jaar, nam ca jaareek lam bëggoon la Yàlla toog seet natt bu tolloog moom mu teg la ko. Yow jaaroo ci yoonu Sëñ Bàmba nga ne la natt nattoom da nga ko àttan. Fi Sëñ Bàmba jaar ba onk wut, yuuxu wut, laajut ko kaw, yow da nga ko àttan. Yow xamal sa bopp nag te yem sa place. Yow yemal ci nattu newetaani rek, mais nattu professionnel bi Yàlla jaar ak Sëñ Bàmba, ku fa jaar xam ne du sa moroomu baay. Jéemal rek yow kay, amul problème. Yow bu la kenn jàpp, bu la benn tubaab jàpp, yow jaaral fii rek, jógee ko fii rek dem ba Gabon. Yow demal rek, boo àggee ci frontière xam ne du sa morom. Maanaam man benn waaye mu ne ma man lépp lu nekkoon Sëñ Tuubaa mu ngi ci ma. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko yaakaar duul. Ma ne ko yow jugeel Sénégal rek ba Gabon, bu la kenn jàpp nag, bu la kenn dirigé. Laay boo egsee Bissau xam ne Yàlla julli la santaane. Maanaam yow jugal rek tukki. Maanaam ñàkk a xam ak yabaate ak ñàkk a valoriser nit weesuwul loolu. Bàyyi leen xel li ma leen wax, murit bu ngeen gis mu doon dëgg ci moom, maanaam muritam commercialisé wu ko, defut ci showbiz, maanaam muritam dëgg la, billaay làmmiñam day bar, day gaaw, ba pare waxam day suufee, parce que tudd Yàlla day bëgg fu calme, day calme ba duñ bëgg bruit. Mais ñi nga xam ne seen murit moom du dëgg, ñu koy forcer, bu ñuy wax sax day reetaan lu ci yow. Yéen déglu ngeen kàddug Sëriñ Saaliw muy wax, kàddu gi dafa ragallu, neexut, du looy nekk di reetaan, day ragallu. Kàddu gi rek nga dégg ko da lay jës bu yóbbu la ci Yàlla.
Déglu leen kàddu sëñ Abdoulaye Lahat, sëñ Abdou Khader, kàddu sëñ Fallou. Maanaam déglu leen kàddu yooyu rek ci rajo sëñ Fallou muy wax, yow da ngay tiit ni soi-disant Mbàkke Mbàkke, ay ñoom Sultaan Mbàkke, Abu Amir Mbàkke, Prince Mbàkke, Abdou Khader Mbàkke, yooyu noonu, Al Muntaka yooyu, maanaam tur yu ndaw yi ñu créé ni di ci dóore yooyu, bu ñu waxee da ngay reetaan. Kàddu gi day mel ni kuy comédie, dafay ute kàddu yële. Li may wax nag, ku amul xam-xam, amoo seetlu, doo dugg ci la may wax ba xam la may wax. Léegi problème bi fi mu nekk mooy lan moo tax murit gi, taalibe yi nga xam ne bëgg neen Sëriñ Tuuba, ñemeetu ñoo jëflanteeg benn Mbàkke Mbàkke? Fan la problème bi nekk ak lan mooy problème bi? Neen ko vérifier, teg ci baaraam, faj ko. Lan moo tax taalibe yi bëgg Touba ba Touba gën a rëy, mais duñ dem ci benn sëriñ, amuñoo kenn rapport, julli ji ci jumaa ja, ziyaare rawdu bi, suñ amee lu ñuy joxe sotti ko ci kees gi, dem seen yoon? Lan moo tax ñooñu duñ jëflanteeg sëriñ si? Luy problème bi? Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi lañ nekkee Ndakaaroog ci àddina di ko def ci mbon, di ko wax ci ñaawteef, kan moo ko war a mën a faj? Xanaa amuñ kilifa? Kilifa yi lu ci seen cër? Ñoom dañuy toog rek ñuy yàq deri sëñ Tuubaa comme noonu rek, fu ñu romb duul fa, day fa, dem seen yoon. Nañ ci wax, faj ko, mu ngi yàq lu bari. Nañ ci wax, ñu ngi jël alal nit ñi te duñ fay. Danga leen di jaay seen kër, ñu avancé tuuti toog ci, doo ci mën dara. Tribunal boo dem ñu gis juge bi Mbàkke la sant.